Acha, ñu tàmbali quelques réactions. Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Fay nañ la, sëñ bi, na ngeen def?
Tur bi ak sant bi.
Ñu ngi koy wax Serigne Ka. Jóge ko poste Kër Ayib.
Kër Ayib nga jógee?
Kër Ayib laa jógee.
Presque yow Gambie nga jógee nekk.
Waaw, moom laa gën a jege de. Waaw, Macky dong ma tax a ñëw fii.
Ban heure nga fi ñëw? Ndax da nga fanaan?
Si déedéet, ay 2 heures laa jógee ko poste Kër Ayib. Ñëw ba 6 heures 30 mooy àgg fii. Waaw.
Lu la jaral loolu?
Sama président bi Macky Sall, ki nga xam ne moom laa gën a bëgg ci sama xol bi, moo ma ko jaral, ndax li mu def ci Sénégal, ku ne ku làmb daj, ku gëmm ku raay daj, ku gëmm boo raayee daj, moom moo ma ko jaral, ndax dama ko bëgg sama xol bi. Waaw, maa ngi ko tuddee sama doom man.
Sa doom?
Waaw, Macky Sall. Waaw, Macky Sall ka laa ko tuddee moom. Waaw, maa ko tuddee de. Waaw, certificat bi mu ngi nii ci man. Waaw, mu ngi nii.
Tey ban message nga am pour Macky Sall ak ñibbiseem gannaaw bu mu génnee réew?
Ko ñaanal Yàlla daal, li may yóotu yàlla na ca jot. Li may yóotu yàlla na ca jot. Li may yóotu yàlla na ca jot. Te am naa yaakaar ne dana ca jot. Keroog ba mu génnee président Assemblée nationale, ma gis laay wax jo jox ko benn chaîne bu gudd, ma ne président ngi nii. Keroog laa ànd ak moom ba tey, loolu gisaat naa ko. Loolu gisaat naa ko te dana ci jot bu soobee Yàlla.
Ànd ak mbégte bu rëy.
Wallaay, mbégte gu rëy, kontaan gu mat. Waaw, ndax ki may teertu nii daf ma ko jaral. Waaw, moo ma tax a bàyyi ko poste Kër ñëw fii. Waaw, su ma ko gisee rek dellu naa. Dellu naa. Ma ne bu ma ko gisee rek dellu naa. Waaw, ndax man gis ko rek mooy moom laa bëgg. Naa ko seen rek dem naa. Waaw, jërë ngeen jëf waay, jërëjëf, waaw.
Ma soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu, sëñ bi. Di la ziar bu baax.
Def ngeen une forte mobilisation ñëw di tertu le président Macky Sall. Dans quelques heures mu war a atterrir fii après son départ ci bopp réew mi 2024. Tey, quel est le sentiment?
Voilà, ñun sentiment bu ñu am dafa fort, ndax dañoo toog 2 at di xaar président Macky Sall, ndax tey liggéey na fi ci Sénégal li nga xam ne bu ñëwee day siggi du sëgg. Ñun c'est une grande honneur ñuy ñëw di ko teeru. Ñëw nañ depuis fajar nag, ñu ngi fi depuis fajar. Te yéen climat Dakar bi gis ngeen ko nu mu tàngee. Macky Kumba Cimbo moo ñu ko jaral, gaynde gi moo ñu ko jaral, ndax li mu liggéey ci Sénégal, travaux yi mu def ci Sénégal. Tey boo ne doo gis Macky Sall, da ngay génnee da ngay sànni BRT, nga sànni aéroport yi, travaux jeunes yu bëri fii liggéey moo leen jox emploi. Kon gàcce ngaalaama Sall ngaari lam tooro buru gede.
Coow bëri woon na ci retour am, Macky Sall day ñëw du ñëw, bu ñëwee nangam sangam.
Waaw, ñoom loolu ñoom dañuy nelaw, ñoo ñu koy wax dañuy nelaw. Sall ngaari defu fi délit, Sall ngaari defu fi délit pour bu duggaat fii ci réew mi. Li ñuy accepté la te luy mën a nekk la, ndax liggéeyu fi loo xam ne dañ ko naan cëm. Macky Sall dafa liggéey, Macky Sall dafa xare, dafa xare pour Sénégal gi. Kon bu fiy ñëw day ñëw drapeau blanc la fiy ñëwee. Te nag ñun jeunesse bi ñu ngi koy soutenir ci ONU boobu mooy dem. Ñu ngi remercier aussi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gannaaw ba mu ne day kii day recevoir Macky Sall, day recevoir Macky Sall ci palais bi.
Amoon na hésitation quand même.
Non, amuma hésitation bi. Xam nga lu tax? Ndax moom Diomaye ci boppam xam na kuy Macky Sall. Wax jee fi ne rek, mais Diomaye ci boppam xam na kuy Macky Sall. Keneen mën nañ koo laam-laame, mais Diomaye du laam-laame Macky Sall. Te def na grandeur aussi. Ñun ñu ngi koy remercier, ñu ngi remercier Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci loolu. Xam ni moom ay gor la ko séqal. Te nag bu tëddee, Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu tëddee ginnaaw bandang na nelaw. Waaw, jërëjëf.
Alors sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñoo leen di siyaar, di rafetlu taxawaay bi, di rafetlu li ngeen def. Am na solo trop vraiment. Li ngeen def nii lu am solo la. Yéen dañuy rafetlu seen liggéey, dañuy rafetlu seen liggéey trop, di ko rafetlu vraiment. Li ngeen def liggéey bu am solo la, parce que yëkkati liggéey bi da ciy am solo. Mais nag ki ñu ko jaral mooy président Macky Sall mi nga xam ne day yóotu ONU. Ñu fas yéene teertu ko, gunge ko ba pale, gungewaat ko mu dem ñibbi incha Allah. Te di ko ñaanal Yàlla may ko ndam ci bis bu sell bii ngay mooy xam ne mooy bisu ajuma ji. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ci ndam lu sedd guy, mu baatar record bi, baatar yu saf sap. Loolu lañ bëgg, te ñoo ngi am yaakaar ni bu soobee Yàlla mën na ko jëli te mën na leen gañe, ndax parce que fu ne lay tourné boobu ba léegi mi ngi tourné pays Afrique de l'Ouest fépp ba ci monde bi yëpp mi ngi tourné di circuler fu ne. Fu mu dem gars yi dalal ko, accueillir ko accueillir yu rafet. Mais nag dañ koy sant di ko gërëm, parce que loolu ñu ko defal noonu def ko mérito woo, parce que dafa liggéey loo xam ti mérito woo na mu toog foofu seesu ONU ba, mérito woo na mu toog fa, parce que li mu def ci réew mi moo ko jar. Président Macky Sall liggéey na loo xam te ci réew mi foo geestu di nga ko gis, foo geestu di nga gis liggéeyam. Ba pare Kontaan nañ ci, am nañ ci mbégte. Damay dégg ñuy wax ñu ne naan ay retour bi pour dina ñëw fii, bu fi ñëwee nangam naam, coow li bari na. Mais xam nga lan mooy problème? Am na réew yu ko gën a tàng fuuf. Jamono bi Poutine di dof dof lu fii, Macky Sall moo dem ba fekk toog ak Poutine di wax ak moom. Xam nga ne ku toog ak Poutine ñëw Sénégal jaaxalu la. Afrique gépp mi ngi tourné fu ne di fa dem. Kon bu demee ba toog ak Poutine di wax, kon ñëw Sénégal du ko jaaxal. Xam nga ñooñu di wax ñëpp seen xol mooy tàng. Mais Macky Sall pour mu ñëw Sénégal, bis bu jotee dafiy ñëw te kenn du ko ko teree ñëw. Day ñëw ci jàmm, dem ci jàmm, egg ci jàmm bu soobee Yàlla. Loolu lañ koy ñaanal.
Man la Bella bu Macky.
Foo jógee?
Wakaam.
Ban heure nga fi ñëw?
Ci suba.
Alors tey Macky Sall di dellu soit si dëkk bi gannaaw 2024 mu génn fii, ngeen gunge woon ko. Tey ngeen fas yéene taxaw fii teertu ko ci cadre campagne aux Nations Unies. Bassirou Diomaye Diakhar Faye war ko dalal tey. Na ngeen di dundee mbégte mi tey?
Kontaan rek. Suñu contentement foo ko natt fu nekk rek weesu na ko, parce que nag d'après tout ñoo ngi remercier Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que il est le président de tout le monde. Loolu kenn mënu koo dindi. Di koy remercier ci acte bu noble bi mu def pour recevoir ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Bassirou Diomaye Diakhar Faye recevoir na ku jara recevoir, recevoir na ku liggéey Sénégal, recevoir na l'homme des grands chantiers, l'homme émergence, ki nga xam ne defu fi délit. Wax dëgg fa Yàlla, Sall ngaari lam tooro gàcce ngaalaama rek lañ koy wax.
Coow bëri woon na, dina ñëw, du ñëw, nangam sangam.
Ah, ñooñu awma lu ma wax ak ñoom. Tu sais pourquoi? Waxi ngelaw la nii rek, parce que ñi ne woon du ñëw, tey ñoo ngi nii di tertu son excellence Sall ngaari lam tooro Bourguédé, l'enfant béni, ki nga xam ne defu fi délit. Kon ñi ne woon du ñëw, ñooñu seen xolay jeex rek, seen xol dina jeex de, parce que gis nañ fi ñi ne woon du doon candidat, munu koo doon. Tey Yàlla def mu doon candidat. Ba tey moo ngi def ay tournéem fu nekk, te fépp fu mu mën a dem rek dañ koy accueillir à bras ouverts. Donc loolu mënuñ ci dara, Yàlla la. Ku nangu lu Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Nañ nangu lu Yàlla dogal.
Gaynde, gaynde, nuyu na la.
Waaw, ziar naa la.
Tey loo sol nii?
Waaw, Sall ngaay lam tooro buuru Gédé rek, borom oni rek.
Gaynde, tey métti nga de.
Waaw, mais gis nga Sall ngaari bu wootee ñëpp a war a métti, dëgër këj. Mais tey président Diomaye laa lancé appel bu neex sa sama waa ji, sama séeréer bu ñaawul bi. Président du Sénégal, ñu ngi lay sant di la gërëm. Yow mi ànd ak président ci candidature am ONU bi, ñoo ngi la ciy sant di la gërëm. Wax dëgg Yàlla, sama séeréer bu ñaawul bi, Bassirou Diakhar Diomaye Faye, président du Sénégal, waxoo lu ñaaw ba ñu tere laa bokk élection, siifoo jigéen ba ñu tere laa bokk élection, waxoo ba yàqu pat ak organisé. Foofu nag jikkoy président Macky Sall nga jël. Patt bi moom président moo la ko nandal, te lii la yoon bi, lii la rek. Diomaye, gëmmal dóor, yaay président du Sénégal, yaa yor sa big te xale nga ca kaw ci kanam ci lu baax. Ma ñëw nag ci Sall ngaay lam tooro buuru Gédé, sama waa ji.
Tersu bi.
Ki war a yeewu 6 heures du matin ñëw taxaw fii di ko xaar ci aéroport bi mu war a wàcc, kookoy Sall ngaay lam tooro buuru Gédé. Dañuy ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla jox ONU. Dañuy ñaan rabbi sama waati, yal na nga jox Sall ngaari ONU ci barke Alxuraanu Karim. Yëg ngeen ne Sénégal set bu président Macky Sall jëloo ONU, guerre du amati, guerre bi dina wàññeeku, blé dina wàññeeku, gasoil dina wàññeeku, essence dina wàññeeku. Tax ci loolu rek la dox. Sall ngaari jàmm lay wut, salaam, économie bu dox, répp dox. Loolu moo tax Séné adduna bi yëpp bëgg jox président ONU. Kon yàlla na ko Yàlla jox ONU ci barke Alxuraanu Karim.
Alors day ñëw, du ñëw, bu ñëwee nangam, coow bëri woon na.
Waa, day ñëw, du ñëw nag. Léegi nag xanaa nag ñëw na nag, yegg si na ba noppi nag. Non, mais président dëggal na, président du Sénégal dëggal na day ñëw. Moom ci boppam dëggal na day ñëw. Waa ñi ne woon nag du fi teg tànkam nag, nañ ma abal seen xol yi ma tàng ci café Touba nag. Wax dëgg Yàlla. Beneen bi ci topp mooy président dina ñëw Sénégal ndax doomu Sénégal la. Président dina ñëw Sénégal ndax doomu Sénégal la. Ba pare defu fi lu ñaaw, waxu fi lu ñaaw. E kookoy mooy booy borom Sénégal émergent, borom péage yi, borom autoroute yi, yaa ngi dégg, borom AIBD, borom Ila Touba, borom hôpital niveau 3, e borom bourse familiale yi nga xam ne ñoom ñoo ko dagg. Kon nañu arrêté. Sall ngaari kese la ñuy topp, topp ñu kenn.
E di nuyu Pam Ngagne Ndiaye, sama jàmbaar gi, kenn du yow.
Ça va, naka mu? Alhamdulilah.
Bi ak sant bi?
Man Binta Ka laa tudd.
Foo jógee?
Mbacke laa dëkk. Waaw.
Naka waa Mbacké?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Yaa ngi ñëw tertu Macky Sall.
Maa ngi ñëw tertu Macky Sall. Di tertu koo xamante ne nii réew mi ñëpp ko bëgg. Mu nekk koo xamante ne nii ñëpp ko bëgg. Xale yëpp a ko jox bopp parce que dañoo gis li mu fi def, loolu moo tax. Ndax démb Marème Faye Sall bi mu ñëwee, wane nañ ne Sénégal namm nañ ko, parce que hôpitaux yi, prisonniers yi, néew gi doole, ñëpp namm nañ Marème Faye Sall. Te loolu Macky moo ko fi liggéey, yaakaar naa ko. Te tey ñun boo déggee tey ñu ñëw topp si ginnaaw Diomaye, ñun ku bëgg Macky ñu bëgg la, ku jàppale Macky ñu ànd ak yow jàppale la, parce que ñun Macky lañu am. Parce que fii kenn forcé wul nit ki ne ko bëgg ko forcé, yaay xool jëfam nga ànd ceeg moom. Te ñun Macky jëfam lañ ko bëggee, dañ koo bëgg ñun ñëpp. Parce que da ngay dégg ñu naan xale yi judd ci ginnaaw mbay gisuñu mbay, te mbay lañ gëm. Mais ñun tooguñu ak Macky, te Macky lañ bëgg, te Macky lañ gëm, parce que dañoo gis lim liggéey. Moo tax dañuy topp ci ginnaawam, ci kaw ci kanam, di ñaan Yàlla mu gañe ONU. Waaw, ndax tey boo ñu gisee njabootu Macky gi ni ñu yaroo nii rek la nga war a xam ne ñun duñu ay xar te joxuñu ñu ngooñ. Macky rek moo ñu fi indi, topp ñu leneen. Ok.
Acca, waa ñëwal soxna si.
Yes.
Nuyu nañ la.
Delloo nañ la.
Bàyyi ko.
Sant Yàlla, man maa ngi bàyyi ko fii Liberté 6.
Tey nga ñëw tertu Macky Sall, lan mooy mbégte bi tey?
Man nag sama wax du bëri parce que wax ci mbooloo dafa metti. Xanaa bëgg rek, kontaan, ndax Macky dama ko bëgg sama biir xol. Nekkatu fi de, mais tey laa ko gën a bëgg. Moo tax fépp fu mu munti woote man damay ñëw taxaw, ndax sama xol daa sedd. Benn su ma duggee ci teer bi wala ma dugg ci BRT bi, sama xol day sedd, ndax yoo xamante ne da nga ko daan gis dëkk tubaab bi, mu andi la ko fii Sénégal. Kon kooku jërëjëf lañ koy wax, sant Yàlla bu baax a baax a baax, alhamdulilah, billaahi wallaahi. Ainsi ñu ngi koy ñaanal rek, li muy wut ci ONU bi Yàlla na ko Yàlla may, ndax xam naa bu ko Yàlla mayee, comme nu ko Gaynde Macky waxee, guerre dootul amati, pétrole dina am ak leneen ak leneen ak leneen. Maa ngi yemale fii sama wax, tax wax mes amours dafa métti.
Tuuti rek, maa leen di ziar bu baax. Maguette Niang, Maguette bu Macky.
Maguette bu Macky. Macky mi ngi ñëw de.
Waaye incha Allah dafay ñëw, dafay ñëw te day ñëw sax nag, parce que Sénégal la dëkk, def ci réew mi nag loo xamante ne kenn mënatu ko fàtte ci àddina, te duñu ko mës a fàtte ci àddina. Kon kooku nag bu demee bay war a dellusiwaat fii ci Sénégal te ñëw fi propre gré sax, dafa ñëw dafay.